Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki akademiyatu tasawuf, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq. Dellusiwaat nañ ci seen darsa alkitaabu Riyaadu Saalihin min kalaami Sayyidil mursalin. Su ko defee ñu ngi ci 21eelu darsi bi ak benn, incha allahu tey la ñuy fas yéene jeexal xadis bu guddi bi doon jàngale rek jéggale goo xam ne sunu borom tabaraka wa taala mën na koo jéggal ci képp koo xam ne rek rëccu na lam defoon tuub. Muy xadisu Kaab Ibnu Malik. Su ko defee mu ne qaala, dal di wax Kaabun: wallahi giiñ naa ci Yàlla, maa an'ama allahu alayya, Yàlla xéewalewuma, min nicmatin ci genn xéewal, xattu mukk, baada is hadaani allahu lil islaam, ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla sunu borom tabaraka wa taala gindil na ma ba dugal ma ci lislaam, defal na ma hidaayatu tawfiq ba ma tàbbi ci lislaam. Azama fi nafsi min sidqi rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla daal defaluma xéewal goo xam ne gën naa màgg ginnaaw bi nga xamante gën na ma def ci def may ab jullit nekk ci lislaam, lu gën a màgg ci sama xel wala sama bopp ci dëggal gi may dëgg gi ma dëggal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maanaam bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam laajee ana lan moo dox sa digganteeg ñëw, ma wax ko li nga xamante ni moom mooy dëgg gi dëgg-dëgg. Nee na loolu daal xéewal la goo xamante ni jàpp na ne ginnaaw bi xéewalu nekk gi mu nekk jullit bokk ci lislaam, sunu borom defal ko hidaayatu tawfiq, nee na xéewal googu moom moo ci tege. Te mooy lan? Mooy bi ko yonent bi alayhi salaatu salaam laajee, dafa wax rek dëgg gi, waaye nekku fa di lay wala muy wax loo xam ne bokkut ak la am. Moo tax mu ne an laa akoona kazabtuhu, ci ma bañ a nekk daal di koo xamante ni dama koy fen, di ko wax loo xam ne bokkut ak la am. Nee na fa ahlikata, ba may alku, kama halaka, ni ko alkoo, allazina kazabu, ña nga xamante ni dañoo fen yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ko lu bokkut ak la am, ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam sukkandiku ca loola nga xamante ni moom lañ wax, daal di leen di nangul seen ngànt, jéggalu leen Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Ka am nee na inna Allaha, naka Yàlla taala kawe na, qaala, wax na li lay seen ñeel ña nga xam ne kazzaboo, fen nañu, xiina anzalal waxya, ci waxtu wa nga xamante ne ma ngay wàcce waxyu ga, charrama loo xamante ni charrama lu yées ci la nga xam ne xaala wax na ko li ahadin ñeel kenn. Mu ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala kat ba nga xamante ni maanaam ma ngay wàcce waxyu ga te ma ngay wàcce alquran, wax na ña nga xamante ni ñoo fenoon, nga xamante ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam bañ jàkkaarloog moom dañ ko wax loo xamante ni bokkut ak la am. Nee na Yàlla wax na leen loo xamante ni moom mooy yées lépp loo xamante ni wax nañ ko kenn. La leen Yàlla wax daal dara, maanaam la leen Yàlla wax ak la nga xamante ni moom la jàppe seen mbir, nee na moo yées ci loo xamante ni mësees na ko wax kenn. Fa qaala Allahu taala, ka am mooy nettali ba tey daal di wax ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala daal di wax ne sa yaxlifuuna billahi lakum idan qalabtum ilayhim li tu'ridu anhum fa a'ridu anhum innahum rijsun wa ma'waahum jahannamu jazaan bima kaanu yaksibun. Sa yaxlifuuna, xalsat nañoo waat, xalsat nañoo giñ, billahi ci Yàlla, lakum ñeel leen, danañ leen giñal, idan qalabtum, bu fekkee ne dellu ngeen te ñoom, idan qalabtum, ndem de dellu ngeen, ilayhim jëm ci ñoom, li tu'ridu anhum, ngir ngeen du moyu leen, dëddu leen, bañ a faali seen mbir daal. Yàlla ne fa aridu, du moyu leen, anhum ci ñoom, innahum naka ñoom kat rijsun, way bon biir lañu, wa mawaahum, seenu tàppuwaay, jahannam, mooy sawaro jahannam, jazaa am mu nekk ak pay bi maa ci sababu la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ, yaksibuna, doon ko fàggu. Yaxlifuuna, danañu giñ, lakum ñeel leen, li tardaw anhum, ngir ngeen gërëm leen. Fa in tardaw, bu ngeen leen gërëmee day, Fa in tardaw, bu ngeen gërëmee anhum ci ñoom, fa inna laa naka Yàlla kat laa yardaa du gërëm anil xawmi ca nit ña alfaasiqiina ña di way génn ak topp. Sunu borom tabaraka wa taala, Kaab di nettali wax ne sunu borom tabaraka wa taala kat ba muy wàccee lam wàcce ci ñi nga xamante ni biñ ñëwee ci yonent bi waxuñ ko dëgg, lu tar la. Ndax Yàlla sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ci suuratu Tawba ne ñoom ñooñu nga xamante ne dañoo toogoon lànk demuñu dey, bu ngeen demee ca ñoom, bu ngeen ñibbee fekk leen Madinatul Munawwara, ñoom de dana nekk di leen giñal, di giñ ci Yàlla ne dañoo am ngànt. Loola nag Yàlla di leen xamal ne la tax ñu koy def mooy bëgg rek ngeen bañ a jox benn importance lu garaaw loolu ñu def. Waaye Yàlla nee na su boobaa itam fa arido anhum, na ngeen leen du moyu rek. Waaw, ndax innahum rijsun, ñoom ñu bon biir lañ ñoo xamante ni fa seen tilim yegg ndox dafa mënta yegg wala loxo ba di ko raxas. Waaw, tilimi biir lañ yore, te mooy lan? Tilimi xol boo xamante ni xol la boo xamante ni bu taq la ci ak naafeq ak li nga xamante ni moom moo di sikki sàkk ak ñàkk wóolu sa borom ak ñàkk dëggu sa diggante ak sa borom. Mu ne seen tàppuwaay nag mooy sa waraw jahannam, mu nekk ak pay ci sababu la nga xamante ni moom lañ doon fàggu. Yàlla ne ñoom danañ leen waatal ngir gërëm loo leen, ngir bëgg daal ngeen gërëm leen, waaye su ngeen leen gërëmee itam man Yàlla mi xam li nekk ci seen xol duma leen gërëm, ndax ya ñoom ay fusaax lañ te man duma gërëm koo xamante ni fasiq la. Fa in tardaw anhum, bu ngeen leen gërëmee, fa inna laa naka Yàlla laa yardaa du gërëm anil qawmil fasiqiina, walif nit ñi nga xamante ni way génn ak topp lañ. Kooku mi ngi ci surat Tawba. Qaala daal di wax Kaabun Kaab, kun naa nekkoon nañ xullif naa di yeexeef na ayyuha salaasatu ñun ñett, an amri ulaika allazina, walif mbiram yooyu la gaay allazina ya nga xam ne xabila nangu na minhum ci ñoom rasulullahi ndawal Yàlla la sallallahu alayhi wa sallam, xiina xalafu ca waxtu wa nga xamante ne giiñ nañu laxoo ñeel ko, fa baayaahum te mu jaayanteeg ñoom, wastaxfara te mu sàkkul njëggal lahum ñeel leen, wa arjaa te mu yeexe rasul te yeexe rasulullahi ndawal Yàlla la sallallahu alayhi wa sallam amrana sunu mbir, xatta qadaa ba jeexal allahu Yàlla taala kawe na fii ci moom, wala boog atta xatta qadaa ba atte allahu Yàlla taala kawe na fii ci moom bi zalika ci loolee. Qaala allahu taala, mu ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, Yàlla mu kawe mi ta màgg, nee na wa ala salaasati, Yàlla jéggal na yit ñett ña, allazina ñett ña nga xam ne xullifoo yeexeef na leen. Mu ne nag walaysa allazi zakara mimma xullif naa taxallufana anil xaswi, maanaam Yàlla li mu wax ne wa ala salaasati lazina xullifu googu nee na jubluwu ci ne maanaam ñàkk gi ñàkk a dem ci Tabuk ruusaandu, waaye lam ci jublu dina ko wax ci kanam mooy wa innama huwa taxlifuhu iyana wa irjaa'uhu amrana, maanaam yeexe gi mu ñu yeexe ak yeexe gi mu yeexe sunu mbir, yeexal gi mu yeexal sunu mbir ak yeexe gi mu ñu yeexe, kooku la naan wa ala salaasati lazina xullifu, dañoo yeexe seen mbir. Ndax xam nga ne Kaab Ibnu Malik wax na ci biir hadis bi nee na 50 fan am nañ ko yoo xamante ni dañ leen a embargo, Yàlla waxul ci ñoom dara, te Yàlla bu waxul ci ñoom dara yonent bi du wax ci ñoom dara, kenn mënta wax ñii lan mooy seen at. Waaw, bi ginnaaw bi 50 fan yi jotee nag ci la sunu borom tabaaraka wa taala xamal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen ñett ñooñu kat moom te mooy ñi nga xamante ne ñoo ñëwoon wax la nga xamante ne moom mooy dëgg ga, ñoom jéggal nañ leen. Bu ko defee lool la, waaye daal dañ leen a yeexee. Wa innama huwa taxlifuhu iyana wa irjaa'uhu amrana amman walif ka nga xam ne xalafa giñ na loxo ñeel ko, wa atazara tamu dogal ngànt ilahi jëm ci moom, fa xabilata nangu minu ci ñoom. Maanaam daal Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, maanaam yonent bi alayhi salaam bi nga xamee ne am na ñu ñëw wax lu leer wane ne ñoom kat amuñu woon benn ngànt, ndax lépp lu dem di laaj rek amoon nañ ko, waaye dañoo demutoon. Waaye ñi nga xam ne dañoo ñëwoon nag lay ko wax leneen lu boo xam bokkut ak li am, boole ci nag giiñal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi dafa leen nangul ngàntam rek, Da leen nangul seen gànt, daal leen di jéggalul, ndax xam nga ne kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam day àtte rek ci li nga xamante ni moom moo di zahir, maanaam li ko Yàlla wan, li tax ko ma bayna naas bi ma arakallah, maanaam li nga xamante ni moom mooy feeñ ci nit ki rek, li ko Yàlla, li ko ca Yàlla wan, loola lay àttee nit ñi. Waaye nag la ci biir dëgg-dëgg moom bu ko Yàlla xamalut mën du ko xam, du ko xam. Moo tax nag yonent bi alayhi salaatu salaam ñooñu buñ mësaan a ñëw, buñ leen laajee ne leen lan moo dox seen diggante ñëw ci xare bi, dañuy indi ay lay, duñu yem ci lay, waaye dañuy waatal yonent bi alayhi salaatu salaam di ko xamal ne ko lii ñu wax kat mooy li nga xam ne moom mooy dëgg gi, mooy li am. Kon nag jéggaluñu Yàlla rek te xam ne dañoo amoon ngànt, yonent bi nangu leen seen ngànt. Fekk fil xaqiqa lañ doon wax dara amu ci. Amaa ñoom Kaab Ibnu Malik nag dañoo ñëw rek daal di wax li nga xamante ni moom mooy dëgg gi. Yonent bi alayhi salaatu salaam daal di wax ne kon dem leen ngeen toog ba Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala atte seen mbir. Moo tax mu ne walaysa lazi zakara mimma xullifna taxallufuna anil xaswi wa innama huwa taxlifuhu iyana wa irjaauhu amrana amman xalafa lahu wa atazara ilayhi fa qabila minhu. Mu ne xadis bi muttafaqun alayhi, xadis bi la Buxaari ak Muslim dañ cee dëppoo. Mu ne wa fii riwaaya, am na ci benn nettali boo xam ne dafa wax ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, naka yonentam Yàlla bi, yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm,